الله أكبر، الله أكبر.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وملاذنا وملجأنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن كبريت الأحمر شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أبي العباس أحمد التجاني شريف رضي الله تعالى عنه. Mbokk jullit yi, gannaaw bu ñu santee Yàlla dëgg-dëggu sant, julli ci yonantaam ci dayoog moom Yàlla ni mu toll, dellusiwaat nañu ci sunu émission bi ñu doon wax Albirru wa Taqwa, nga xam ne ngànt rek moo fi jaaroon, moo waraloon ñu gëjoon def émission bi. Te ngànt bi du woon dara lu dul doon nekkoon ci yoonu tukki rek. Loolu moo waraloon semaine bi passé defuñu woon émission. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Di ñaan Yàlla lu ñu jot a jaamu Yàlla ci koor gi, Yàlla na nu ko Yàlla nangul. Yàlla na doon ci nun fóotuk bàkkaar ak ubbeekuk wërsëg woo xam ne bu ñëwee day matale Sénégal yépp, ba ñépp mën dund ci jàmm, mu ànd ak wér. Ñoo ngi nuyu suñu imaamu dëkk, suñu papa Mouhamadinil Amin Diop, di nuyu suñu sëriñ, suñu imaam, imaam Mansour Mbodj. Suñu nuyoo ñaar ñooñu nag, daañu labal képp koo xam ne rek ak imma nga ci dëkk bi. Tey nag dañuy ñëw rek ngir waxtaan ci lan mooy njariñu Laylatul Qadr. Laylatul Qadr boobu nag nga xam ne Yàlla daf ko tudd ci saar bu ñuy wax Inna anzalnaahu fi laylatul qadri. Ñu ne lan moo waral ñu tuddee ko Laylatul Qadr? Mu ne innama summiyat Laylatul Qadr li annaha yaqdiru fiha al umuura wal ahkaam. Mu ne dañ ko tuddee Laylatul Qadr ndax ci la Yàlla di dogalee lépp lu mu war a dogal ci at mi. Ci guddi Laylatul Qadr la ko Yàlla di dogalee. Atte yi Yàlla di atte ci at mi yépp ak balaa yiy wàcc yi, ci guddi Laylatul Qadr la ko Yàlla di dogalee. Min tilkal sannati ila sannatil qaabila. Ci at mii ñu weesu ak at mi ñu dëgmal te xamaguñu la cay xew, Yàlla ci guddi Laylatul Qadr la koy dogalee. Waaye bu dogalee ba pare nag, moom Yàlla, summa tusallima daftaru rahma wal azaba ila Jibril. Day jël maanaam dossier ba nga xam ne ci la làmb yërmandeem ak ay mbugalam, jox ko malaaka bu ñuy wax Jibril. Wa daftaru nabaatu wal arzaq ila Mikail. Lépp loo xam ne gàncax la, Yàlla war ko saxal ci at mi, ak lépp luy wàcc ci wërsëg, Yàlla mi ngi koy jox malaaka bu ñuy wax Mikail. Waaye wa daftarul amtaar wa riyaax ila Israfil. Bépp maanaam dossier boo xam ne lay wàcc ci ndox ci at mi ak ngelaw yi am ci at mi, Yàlla mi ngi koy jox malaaka bu ñuy wax Asrafil. Wa daftarul qabdu ruux wa inqaadul ajal ila Azrail. Waaye nag téere bi nga xam ne nag mooy def turu ñi nga xam ne ñoo war a jénn àdduna ci at mi, Yàlla mi ngi koy dénk malaaka bu ñuy wax malaakal mawt, muy Azrail. Ak dogal yi am yi ak natt yu muy teg jaamam yi, Yàlla mi ngi koy jox Azrail, mooy garde yooyu dossier. Te ñooñu ñëpp nag seen dossier, Yàlla mi ngi leen koy libéré ci guddi Laylatul Qadr, ñu commencé doxal seen mission. Moo tax Yàlla di wax ci sóortu Duxaan: Fiiha yafruqu kulla amrin hakimin. Mu ne fiiha, ci guddi googu, yafruqu, laay teqalee man Yàlla, kulla amrin hakimin, lépp loo xam ne nar naa ko dogal ci at mi. Mu nekk guddi goo xam ne nag guddi gu am njariñ la. Lan moo tax mu am njariñ? Zakara Jibrilu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam abdan yuqaalu Sam'un, wa huwa qazal kuffar alfa shahrin wa kaana salaahu laxyul jamal. Dafa am benn jaamu Yàlla bu ñuy wax Sam'un, dafa xeex 1000 weer, di woor bëccëg ba, boole ko ak di xeex ak yéeféer yi pour taxawal lislaam. Guddi gi mu koy naafila. Samun moomu nag, wa kaana salaaxu laxmul jabal, nennu gànnaay bu mu yoroon di ko xeexee ŋaamu giléem la. Ci ŋaamu giléem boobu Yàlla daf ko ci defal ay karaama. Fa iza atasha yaxruju min mawdii asnaami maaun azbun yashrabuhu. Su fekkee dem na ba mar, Yàlla day génnee ci ŋaamu giléem gi ca bëñ ya ndox mu sedd di ci ballee. Bu heure dog jotee, ndox moom lay dogee. Bu naanee ndox ba pare, Yàlla saxal ci ŋaamu giléem bi yàpp mu lekk ba suur. Ba pare nag mu delluwaat nekkaat jaaseem gu muy xeexee. Xanaa kon Yàlla defal na ko karaama. Jibril ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nettali Samun moomu 1000 weeram yooyu xeex ak li ko ci Yàlla defal. Saxaabu yëpp mébét am yoolu Samun. Ñu ne loolu mooy sababu Yàlla wàcceel Seydina Muhammad Laylatul Qadr, jagleel ko xeetam ngir ñu mën a dab 1000 weer yu Samun xeexoon. Ji nga Samun moomu, xam ngeen ku ko trahir? Soxnaam. Ndax soxnaam yéeféer la woon. Bu mu xeexee 1000 weer yooyu, yéeféer yi mënuluñ ko dara, ñu bëgg ko rey, dañoo neexal soxnaam alal ju bare. Mu ne leen: "Kii ngeen bëgg ma neexal ma pour ñu rey ko, man mënuma ko rey." Ñu ne ko: "Da ngay bàyyi bu mu nelaw, ñu jox la ay buumu yoo xam ne buumu buyal la, nga takkee ko Samun. Soo ko takkee rek ba pare, nga ñëw woosinu." Mu bàyyi ba Samun di nelaw, mu jël buum yu ñu ko joxoon yi, takk Samun bu mu dëgër. Bu mu ko takkee bu mu dëgër, Samun nelaw ba ci biir nelawam yi mu yeewu, gis ñoo ngi ko takk. Mu ne: "Man shaddani?" Mu ne: "Ana shadduka li ajra bika." Mu yeewoo, dafa wax soxnaam naka: "Kan moo ma yeew?" Mu ne ko: "Man maa la yeew ngir natt sa doole fi mu toll, parce que ñenn àdduna bi fi mu toll yaa fi ëpp doole." Samun fudd, buum yëpp dagg. Ñu demaat joxaat ko ay ceen, mu bàyyi bu mu nelaw, mu yeewaat ko. Bu mu ko yeewee ci gàttal, Samun fudd, ceen yi dagg. Mu ne ko: "Yow sa doole ji bare na de." Mu ne ko: "Yaa imraati, yow sama soxna, maa ngi lay giiñal ci sama borom mi nga xam ne moo ma defal lii. Amul dara lu mën ci man dara ci àdduna lu jógewul ci Yàlla. Sama secret yépp Yàlla mi ngi ko def ci sama jubbu bi, sama kawar gi. Ci la Yàlla dogal sama doole, ci la nekk sama ay karaama, ci la ko Yàlla def." Bu mu waxee loolu soxna si rek, mu feeñal secret. Soxna si bàyyi bu muy nelaw, mu dagg jubbu ba, dagg ko juróom-ñetti dagg-dagg. Mu jël ñeent yi yeewee ko tànk bi, yeneen ñeent yi mu ñëwee yeewee ko loxo yi, yeew ko ba mu dëgër. Samun yeewu ci biir nelaw yi, fudd fudd ba tàyyi, mënul dagg buum yi. Mu daw wooy yéeféer yi. Yéeféer bu ñu ñëwee, xam nga lañ ko doon def? Dañuy dagg nopp bi, dañuy dagg nopp bi, deret ji di wal, ñuy wax ak moom, luqi bët yi di wax ak moom. Façon mbugal boobu lañ ko doon mbugalee, dagg làmmiñ bi, di dagg cër yi benn par benn.
Ba Yàlla dogal, Yàlla waxyu ko ci biir métit boobu, ne ko loo bëgg? Mu ne ko nga delloo si ma sama doole ba ma yëngal néeg bii, ba yéeféer yi nga xam ne ñoo may mbugal yépp ànd ak man dee. Bi ko Yàlla delloowaatee doole ji, bu mu yëngatoo, tabax ba dafa daanu seen kaw, ñoom ñëpp, yéeféer yépp ànd ak moom dee. Yàlla dekkal ko, ne ko loo bëgg? Mu ne ko nga delloowaat ma sama kàttan, ma delluwaat àdduna di xeex ba lislaam taxaw. Mu ne ko kullu nafsin zaiqatil mawt, bakkan bu ñam dund rek dana ñam dee, te ku dee ba pare nag dootoo delluwaat àdduna, ndax loolu man Yàlla maa ko garanti woon. Yàlla defal ko nag mu bokk ci mission malaayika yi di dox mission Yàlla. Bi mu nettali bi saxaaba yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali leen Samuun ak li mu xeexee 1000 weer yooyu, saxaaba yëpp bëgg a mel ni Samuun, ñoom ñëpp ñu àndandoo di jooy ngir am yéenewu am yoolu Samuun. Jibril ñëw ci moom nag, fa iza talaa al fajru fi laylatil qadr, inna Allaha nazara ilayhim bir rahmati wal afwa anhum ila arbaatun nafar. Mu ne ko sa xeet, Yàlla defal na leen loo xam ne moo gën 1000 weer yi Samuun xeex. Wàccee saar bi ne ko inna anzalnaahu fi laylatil qadri, wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahrin. Laylatul qadr bii ma la jox man Yàlla moo gën 1000 weer yu Samuun xeex. Xayrun min alfi shahrin. Ndax guddi googu tanazzalul malaikatu wa ruux, dinaa wàccee sama ay malaaka ñu ruysoo ak doomu aadama yi ak seen chef bu ñuy wax Jibril. Guddi googu nag la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne Yàlla dana sëmbartal yërmandeem ak njébbalam ak njéggalam ci xeetu Seydina Muhammad illa arbaatu nafar, bu mu des ñeenti xaaj yi. Xaala mutminul xamara, koo xam ne dafa sax ci naan sàngara te ci jóg. Guddi googu yërmande gi Yàlla di wàccee du ca bokk ci laylatul xadar. Ñu ne ko ak kan? Mu ne aaqul waalidayni, ak koo xam ne dafa am ñol-ñol bu dox ci digganteem ak ñaari waajuram, te ñaari waajuram jotul dab seen bànneex. Guddi googu yërmande gi Yàlla wàccee ak njëggalam, moom moo ma amel àq ñaari waajuram du ca bokk. Ñu ne ko ak kan? Mu ne wa qaati ur rahim, ak koo xam ne foo ko fekk day dog mbokk. Guddi googu moom du ca bokk. Wa masaaxinu wa huwa allazi laa yukallimu aqaahu fawqa salaasata ayaamin, ak ñaari jullit yoo xam ne dañoo dëngoo, am ñol-ñol bu dox seen diggante ba mu am 3 fan, te ñoom ñaar juboowuñu. Ñoom ñooñu 3 fan yooyu ñu toog am ñol-ñol bu dox seen diggante, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ne ñoom ñaar ñooñu ku ci dee ci diggante 3 fan yooyu, safara mooy sa kër. Yàlla nu ci Yàlla musal. Te guddi laylatul xadar boobu, ñoom yërmande gi Yàlla di wàccee, Yàlla nee na ñoom duñ ci bokk. Ñi Yàlla di jéggal ci guddi googu duñ ci bokk. Kon mbokk yi, nañu rafetoo balaa koor gee jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxoon naa ci sama waxtaan bu mujj, Yonent bi wax na ci xadis nee na képp koo xam ne da nga añaan mbaa nga ameel noonu sa xol, si sa xol nga denc ko ci sa xol sa moromu jullit, soo ko màngaalee ak weeru koor bi, Yàlla du la nangul sa koor. Mastataa nag ki nga xam ne dafa jàppanteeg moromu jullitam ba bu ko rombee du ko nuyu, kooku moom mu dog bañ a woor at mi sax moo ko, bañ a woor weer wi moo gën ci moom. Waaw. Moo tax guddi googu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne man salla fi laylatil qadri rakaatayni yaqra'u fi kulli rakaatin fatihatul kitab wa suratul ikhlas 70 marratin, sab'a marratin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na guddi laylatul qadr, ki nga xam ne daf ci jàng, dafa julli ñaari rakaa, rakaa bu ci nekk gannaaw fatiha mu jàng juróom-ñaari qul huwallahu ahad. Fa iza salama, nee na boo sëlmalee, nee na nga wax astaghfirullaha wa atubu ilayhi. Astaghfiru, maa ngi jéggulu Allahu Yàlla, wa atubu, maa ngi tuub samay bàkkaar, jóge ci mbon mbon gi ma nekkoon, ilayhi, jëm ci sama borom. Nee na nga wax ka sab'ina marratin, 70 fois.
Mu ne falaa yaqumu min maqaamihi. Nee na ki wax loolu du jóg mukk ci place bu mu nekkoon doon defee loolu, du Yàlla dana ko jéggal bàkkaaram bu njëkk ak bu mujj, jéggalaale ñaari waajuram. Moo tax mu ne man sallama, man salla fi laylatil qadr rakaatayni wa yaqra'u fi kulli rakaatin ba'da alfatihati suratul ixlaas sab'a marratin, fa iza salama astaghfirullaha, fa iza salama yaqulu astaghfirullaha wa atubu ilayhi 70 marratin. Nee na ki nga xam ne guddi Laylatul qadr da nga ci jàng fatiha benn yoon, sa première raka nga jàng qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, nga wax ko juróom-ñaari yoon, nga rukkoo sàbbaal, siggi ci rukkoo sujjóot, ñaari sujjóot, jógaat taxaw, indi ñaareelu rakaa bi, jàngaat fatiha, jàng juróom-ñaari qul huwa allahu ahad. Soo sëlmalee fi nga toog, bala ngay jóg nga def astaghfirullaha wa atubu ilayhi. Astaghfiru, maa ngi jéggulu allahu Yàlla, wa atubu, maa ngi tuub samay bàkkaar, jénne ci mbon gi ma nekkoon, ilayhi, jëm ci sama borom. Nee na nga def ko 70 marratin, 70 fois, te mooy 70. Mu ne falaa yaqumu, doo jóg mukk, min maqaamihi, ci place bi nga doon defee loolu, xataa yaxfirullahu lahu wa li abwayhi, du Yàlla dana la jéggal sa bàkkaar bu njëkk ak bu mujj, jéggalaale sa ñaari waajur. Te ñaar rakkaa yooyu yomb na. Am na ci ñoo xam ne nag dañ ciy def salaatu tasbih, donte la yent bi wax salaatu salaam wax ko, waaye dafa nekk maanaam sunna su rafet goo xam ne mag ñi dañ koy faral daañ ko def. Ndax salaatu tasbih, yent bi salaa salaam moo ko joxoon najaayam bu ñuy wax Abbas, naka kaay ma jox la julli joo xam ne loo sàggan sàggan ci sa dund def ko benn yoon. Boo sawaree ba sawar, nanga taqoo. Soo sawarul weer bu nekk, semaine bu nekk nga def ko benn yoon. Soo sawarul weer bu nekk nga def ko benn yoon. Soo sawarul at mi balay jeex nga def ko ci benn yoon. Mu laaj ka lan mooy njariñam. Mu ne foo ko defee, Yàlla dana la jéggal bàkkaaru 70 000 ans. Yàlla dana la ci jéggal bàkkaaru 70 000 ans. Ba pare nag bind la ci yoolu ku jaamu Yàlla 70 000 ans, Yàlla nangul ko ko. Aji Màkka 70 000 fois Yàlla nangul ko ko. Mu umra 70 000 fois Yàlla nangul ko ko. Yàlla dina la bindal ci yoolu julli jooju nga xam ne moom ñuy wax salaatu tasbih. Moo tax it bu fekkente ne fekkee nga fu ñuy defee salaatu tasbih, nga dem fi ñu koy defee tamit am na njariñ. Waaye guddi googu nekkul guddi goo xam ne dañuy tëdd ba bët set te kenn du ci jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla bi ci gën a tuuti nag mooy ñaari rakkaa yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ci joxe. Nee na nga julli ñaari rakkaa yi, rakkaa bu nekk nga jàng si juróom-ñaari qul huwallahu ahad. Soo sëlmalee nga def astaghfirullah wa atubu ilayhi 70 000 fois. Mu ne fala yaqumu min maqaamihi, doo jóg mukk ci place bi nga nekkoon, hatta yaxfirallahu lahu wa li abwayhi. Du Yàlla dana la jéggal sa bàkkaar bu njëkk ak bu mujj, jéggalaale sa ñaari waajur. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla li mu ko defal ci xeetam deful ko beneen xeet. Moo tax mu ne anna fadli wa rahmati ala ummati Muhammadin afdalu min rahmati ala jamiil xalaiq. Mu ne inna fadli, naka sama ngëneel man Yàlla, wa rahmati, ak sama yërmande, ala Muhammadin wa ummatihi, ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak xeetam, afdalu, moo gën, min rahmati, sama yërmande, ala jamiil xalaiq, ci mboolem la ma bind ci kaw suuf. La ko dooree ca maam Aadama ba ci Insa, li Yàlla bind ci mbindeef, Li Yàlla sëmbartal ci yërmandeem ci ñoom, nee na ñeewante ak yërmande bi ma am ci xeetu Seydina Muhammad doublé na ko 100 yoon. Kon nga xam ne Yàlla faral nanu, waaye moo waxoon: "Inna rahmati waasiat kulla shay'in." Sama yërmande moo ëpp asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ak la ci aju. Yërmande googu nag moo tax mu yabal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu nekk mujjug xeet, mu nekk: "Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin." Wa ma arsalnaaka, yónniwuma la yow Seydina Muhammad, illa rahmatan, lu dul nga nekk yërmande, nga nekk cadeau, lil alamina, ñeel aalam bi, te mooy monde bi. Monde bi tey bu demee ba am sécurité, li ñu ko may nag mooy sayyidul awwalin wal axirin. Ndax li nit ñi di def ci xeetu mooy Yàlla yépp, xeet yi ko defoon fii Yàlla di leen alak, xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi koy def. Xoolal, ku mosaan mooy Yàlla, boo xëyee Yàlla day yebal malaaka mu bind ko ci sa buntu kër, te kenn du ko mën a effacer. Ku jaar foofu gis ne diw doomu diw dafa mooy Yàlla ak diw, wala diw doomu diw dafa xeex ak diw ci guddi gi rey ko, donte la ba nga koy rey kenn xamu ko. Malaaka yi bàkkaar bi dañ koy bind ci sa buntu kër, ñëpp di xëy di ko gis, te kenn du mën a effacer bindu malaaka yooyu. Waaye bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag, Yàlla dafa nekk nag: man maa defal sa xeeti sutura boobu. Ku ci làqu ci sa ruq mooy ma man Yàlla, soo demee ba sa xel dellusiwaat ci man, sama yërmande àgg na ci yow Seydina Muhammad ak ñeewante gi ma am ci yow, suñ ma jéggaloo ci bàkkaar boobu lu mu rëy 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 rëy, ma jéggal leen. Ndax Yàlla wax na ci Alquran na dinaa jéggale bépp bàkkaar bu mu des bàkkaaru bokkaale. Waaye nag ci ki nga xam ne nag da nga bokkaale ba dee ca moo tax. Waaye boo ko tuubee lu jiitu ngay génn àdduna, Yàlla mën na laa jégal. Boo demee ci benn téere bu ñuy wax Riyaadu Saalihiin, mu nekk xissa boo xam ne suñu maam Ibrahima Sakho bari na lu mu ko daan nettali. Waa joo xam ne dafa rey 99 doomu aadama, dem ba xelam nekk ci tuub, mu dem ci benn sëriñ ne ko: man dama rey 99 personnes, ndax su ma tuubee Yàlla dana ma jéggal? Mu ne ko: yow Yàlla du la jéggal, 99 personnes nga rey ko. Man qatala mu'minan mutaamidan fa jazaa'uhu jahannama. Yàlla ne ku rey benn mbindeef ci mbindeefu Yàlla yi nag te nga tey ka, sa fay mooy safara. Xam nga ba man qatala mu'minan mutaamidan, nit ñi dañu jàpp ne rek jullit la wala yéeféer nga rey, waaye mala Yàlla yii soo ci reyee benn te tey ko te amuloo ci moom benn soxla, bu ëllëgee Yàlla mën na la caa dugal safara. Melentaan bi la romb màtt la nga rey ko, yow daf la màtt nga rey ko di bàyyi ci xel. Yooyu yëpp ci mbindeefu Yàlla yi lañ bokk. Waaja jàpp sëriñ ba rey ko, nekk tegam dama na dem safara rek te 99 la am, xaaral ma mottali la nga nekk 100. Mu dem ba jëmmi jamono xelam nekkaat ci tuub, mu demaat ci beneen nitu Yàlla wax ko soxlawam: damaa rey 100 nit, ndax su ma jégguloo Yàlla, Yàlla dina ma jéggal? Mu ne ko: aha kay, ndax Yàlla moo wax ne: inna rahmati waasiat kulla shay'in, sama yërmande moo ëpp asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar. Soo jégguloo Yàlla dana la jéggal. Mu ne ko: foo ko teg? Mu ne ko: da ngay dem ci dëkk boo xam ne mosoo faa mooy Yàlla. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne dëkk boo xam ne da nga fa mës a ñëw te mosoo faa mooy Yàlla, jullil ñaari rakkaa ci jamono bu naafila dagane. Rakkaa yi loo ci jàng baax na, nga ñaan sa soxla. Loo fa ñaan Yàlla daf la koy nangul. Xam ne mosoo faa mooy Yàlla, nga làqu fa di jaamu sa borom, jénn ci li nga nekkoon, insha Allahu taala Yàlla dina la jéggal. Waaja déggeewu ko jàmm. Ci misaal, mu jógee Dagana jëm Ndar, dem ba Ross Béthio, Yàlla moom fa bakkanam. Malaaka yërmande yi ñëw di ko xëccoo pour yóbbu ko àjjana, malaaka mbugal yi ñëw di ko xëccoo pour yóbbu ko safara. Yàlla nekk ci diggante bi di arbitre. Bu mu demee ba coow la metti, Yàlla yebal Jibril pour mu àtte leen. Mu ñëw ci ñoom, mu leen Yàlla nee na nañu natt fi mu jógee doon dem di tuubi ak fi mu doon tuubee, ñaata kilomètre moo fi dox.
Ñu natt diggante Dagana ak Rosso Béthio ci misaal, mu nekk 200 kilomètres. Waaye bu ñu nettee diggante Rosso Béthio ak Ndar, mu nekk 1 kilomètre. Ñu ne kon li mu dox jëm ci yërmande Yàlla moo ëpp li des pour mu àgg ci yërmande ko. Kon def na, maanaam def na deux tiers ya. Bu doon trois tiers, deux tiers ya moom dugg na ci. Kon dugg na ci yërmande Yàlla. Ñu ne kon malaaka yërmande yi ñoom ñoo gañe, Jibril àtte leen, ñu jël waa ji yóbbu ko àjjana. Kon loolu day tekki ne yërmande Yàlla dafa yaatu, rawatina ak nag weeru koor wi. Lu ci waay mën a nekkee te bëgg koo bàyyi, bu la weer wi rawee ñàkk nga. Waaw. Iza qataxta awqaatuhu bi gaflatin, man lii wa man laka an naraahu li qaabili. Soo sàgganee ci weeru koor wii ba jaamoo ci Yàlla, yow mi daan tux te bëgg ko bàyyi, fas ko yéene rek woor weeru koor bi, bu ngoon jotee nga rey sa bakkan ba bañ a tux. Soo ko defee ba weer, balaa weer bi jeex, Yàlla jinne ci sa xol ci loolu nga bàyyi ko. Yow mi daan naan te saxoo ko, boo ko ñaanee Yàlla ci weeru koor bi mu def ko, ndax weeru yërmande la. Yow mi amoon àq ci sa diggante ak ñaari waajur, demal nga tuubal leen te doo ko defaat, Yàlla jéggal la. Yow mi doxoon sa diggante ak sa moroomu jullit wala sa dëkkaale, amoon ngeen problème, demal nga oyof dem jéggalu ko te dootoo ko defaat, Yàlla jéggal la. Ndax weer wi àttan na lu ëpp loolu. Ndax fiihaa yafraxu kullu amrin hakimin. Weer la woo xam ne lii Yàlla di dogal ci at mi yëpp, ci guddi gii, ci weer wi la ko Yàlla di defee. Ñu ne nag li tax Yàlla dogal ci ñun weer wi moo di dafa bëgg bis bu nekk boo xëyee, boo ko umee, nga jàppee que ne tey la Laylatul xadar, la àlla nga daj ci guddi gi, ndax xamuñu guddi gi fan la. Am na benn waay bu ñuy wax Abu Yazid Bastami, dafa ne: "Raaytu laylatul qadr fi jumuu umuri marratayni." Mu ne Yàlla wan na ma laylatul qadr sama mboolem sama dund, ñaari yoon la ma ko Yàlla wan. Wa hiya waaqiatun fi mawdiu sabia wa ishrina. Waaye fi ma ko Yàlla di wanee guddi gi, mi ngi ma koy wanee ci 27 fan ya ak juróom-ñaar. Mu ne 27 fan Yàlla wan na ma ci laylatul qadr ñaari yoon. Te it ñu wax ma ci gént gi, ñu wan ma ko ci sama ay nelaw, ñu ne ma laylatul qadr baat bi neuf araf la. Boo jëlee baatu laylatul qadr, laam la ak yaa ak laam ak taasaxiir, liif laam ak xaalonk ak daal ak raa, mu nekk neuf lettres. Waaw, 3 fois 9 dafay nekk 27. Ñu ne kon te laylatul qadr Yàlla mi ngi ko baamtu ñetti yoon ci saar bi. Inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, muy ñaar. Laylatul qadr xayrum min alfi shahrin. Ñu ne Yàlla daf ko ci baamtu ñetti yoon, te arafu laylatul qadr di neuf lettres, boo ko multiplier par 9 par 3, nga jël 3 multiplier ko par 9, mu jox la 27. Mu ne salaamun hiya, jàmm ja ngeen di wut ak yërmande Yàlla gi ngeen di wut ak texe gi ngeen di wut, mi ngi nekk ci 27e jour bi. Mag ñi dàkk foofu. Am na yeneen nitu Yàlla yoo xam ne Yàlla wan na leen ko feneen. Ñooñu tamit kenn du leen weddil seen gis-gis, ndax Yàlla moo yaatoo noonu. Ndax moo waxoon: "Inna rahmati waasiat kulli shay'in." Waaw, mu waxaat ci sóoru, ci sayyidul aaya, te mooy aayatul kursi. Waaw, wax na fa tamit wasia kursi samawaati wal ard. Waaw, foofu ngay déggee ne kon Yàlla yaatu na yaatu boo xam ne ku mu xamalul boppam mënoo ko daj, waaye ku mu dugal ci yërmandem nag di nga xam fa mu nekk ba nga jubal foofu. Te sunu mag ñi nag boole ñu bokk nañ ci ñi Yàlla ubbil yërmandeem ba ñu xam fan la ñuy dàkk Yàlla ba mën ko fa nappee ba jàpp ko. Waaw, moo tax guddi laylatul xadar loolu moo ko may doole. Mu nekk guddi goo xam ne nag kenn du ci tëdd di nelaw ba ba set. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne, nee na Nga fekkee Laylatul xadar, toog ca guddi ga benn waxtu, neen nu daañ la jéggal ci bàkkaar lu tolloog 50 at yoo xam ne danga ca moyoon Yàlla. Yàlla jéggal la ci bàkkaaru 50 at, jëmbatal la ca ay garab ca àjjana, tabaxal la ay dénd ca àjjana. Benn waxtu ba nga toog ci guddi Laylatul xadar, nga toog ci place bu ñu fay waxee Yàlla ne Yonent bi nee na, wala nga dem ci place yoo xam ne dañ fay def salaatu tasbiix, wala nga def ci place yoo xam ne dañ fay tàgga Yonent bi salaa salaam. Yooyu place ngay dem ci guddi Laylatul xadar, waaye kenn du ko nelaw ba ba set. Lépp loo mën ci saraxe moo ëpp doole guddi Laylatul xadar. Saraxe moo ëpp doole beneen guddi bu dul guddeem. Guddi Laylatul xadar, jëw jéggu sa ay jéegu. Mag ñi dañ daan def bi ne tey la guddi Laylatul xadar, dañ daan xëy fajar, julli suba, def seen wasifa ba pare, dox nànk di dugg seen kër dëkkaale yi di jéggulu àq. Ndax jéegu yooyu, benn jéegu bu nekk Yàlla daf leen ciy jéggal bàkkaaru 50 at, tabaxal la ci ay dénd ci àjjana, efface sa tur ci ñu war a dem safara. Moo tax mag ñi ñoom yooyu sunna nga xam ne ay sunna yooyu loo xam ne dafay romb ci sa ay bët, te boo ko xeebee bu la rawee dootoo ko gaaw amaat. Ñoom ci yooyu lañ daan profité ba am ci Yàlla, dugg ci kër yi jéggulu àq, jël seen alal jénnee di jox seen mbokk jullit yi. Kon mbokk yi, maam Serigne Mbaye Aram Ndiaye mi nga xam ne moo doon suñu imaamu dëkk, nekkoon ku Alaaji Abdu joxoon bopp, wóolu woon ko lool ci maandoom ak ragal Yàllaam ak nekk nitu Yàllaam, daawoon na wax ne ku sa benn benn ëpp sa fukk fukk, Yàlla yéy na la àjjana, waaye yow yaa bëggul dem. Ñu ne ko lan mooy benn benn ak fukk fukk? Mu ne boo defee benn bu baax, Yàlla fulal ko ba fu ko neex bi teg bindal la ko ci sa dossier. Soo defee benn bu ban, mu ne ni ñu xaar ba nga am waxtu, soo waxulee baatu astaghfirullah, malaaka bi dooree am droit bind ko. Mu ne nga sàggan ba sa benn benn ëpp sa fukk fukk, Yàlla yéy na la àjjana, waaye yaa bëggul dem. Kon mbokk yu, guddi gaangoog, lu ci baax Yàlla na nu ko Yàlla xëccal, lu ñu xamul tamit njariñam te mu làmb guddi gi, Yàlla na nu ko Yàlla xëccal. Képp koo xam ne amoon nga ci jukko joo xam ne Yàlla gërëmu ko, ci barke Laylatul xadar Yàlla na ko Yàlla rocc ba tàppe xolu jullit yépp ñu nekk benn. Ndax jullit dara mënul réussir du dul ñoom dañoo jàppoo nekk benn. Jullit fépp foo dégg ay jullit réussir nuñ fa, xamal ne seen xol ñoo nekk benn, ñu àndoo nekk benn, di yëkkatindoo di daanoondoo. Waaye dëkk boo dem, ña fa ñàkk a ànd ñoo ëpp ña fa ànd, dëkk boobu day gent, day dem ba dëkk ba day tox. Te bu ñu sàgganee nag, loolu danu dal. Ndax léegi kër goo dem, ña nga fay fekk ci ay doomu aadama du bare. Ñii toxu nu jënd dëkk bi, dem yeneen dëkk, wut fa kër, tabax ko dëkk, am fa njaboot. Xam nga ne ñooñu dootuñu delluwaat fi ñu jóge woon. Am na ñoo xam ne toxu nañu dem beneen dëkk, Yàlla mënee leen fa gan, ñu nommé leen fa ay imam, may leen fa kër, may leen fa soxna. Kooku xam nga ne ñàkk nga ko, dootul dellusiwaat. Kon ñun ñu fi desandi, Yàlla na nu Yàlla may ñu tàppoo suñu xol yi nekk benn. Kenn duñu liggéeyal suñu dëkk nag lu dul ñu ñoo koy liggéeyal suñu bopp. Laa yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kon nag Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp. Liñ fi wax mu rafet, nañu xam ndimbalu Yàlla la. Lépp luñ fi rëccale nag, Yàlla bu ko Yàlla dugal sax ci nopp doomu aadama yi bu ñu koy jëfee ji. Yàlla na Yàlla def nu dëgg-dëgg jullit gannaaw suñu bakkan. Yàlla na nu Yàlla jéggal suñu bàkkaar bu njëkk ak bu mujj. Suñu duggee ci suñu biir bàmmeel, nga xam ne mooy suñu kër gu mujj, Yàlla na nu Yàlla xool boti yërmande ba Munkar ak Nakir bu ñëwee du ñu laaj, du ñu am benn problème ci laaj yooyu mu ñuy laaj. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mooy guddi goo xam ne moo gën a diis ci bépp guddi gu doomu aadama fanaan. Kon ku ci bàyyi xel rek, yaakaar naa di nga bëgg sa moromu jullit, di nga am ñeewante ci moom, te di nga ko yéene lépp lu ko Yàlla defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الله أكبر، الله
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور.